Jël ma.
Ndax li nga xamante ne tey mu ngi koy def ci ambiance, li nga xamante ne mu ngi koy def ci bégal nit ñi, ba tax it tey maa ngi dalal ak moom fi nga xamante ne moo di seen onglerie Chez Kara. Lisa Diop, maa ngi lay bëgg.
Ça va, fay naa leen. Ci loolee nekk yeneen ko.
Ngay bëri bëri lu kersa te bëri woo kersa, bàyyi sa yooyu.
Dama am kersa.
Ni ngay amee kersa.
Waaw, dama min ba war noonu te dawuma coow, bàyyi ma am kersa noonu.
Ba tax it nan ngay amee kersa, bëgg naa ko ah.
Waaw.
Ngay miinee mbaboor te dawoo coow.
Waaw, musuma koo daw.
Sénégal Buzz nii di la seetaan.
Sénégal Buzz, musuma leen aaru si àdduna. Damay ambiance di fëx nii. Waaw kay, dañuy ambiance di fëx nii. Ngeen am seen VIP onglerie Chez Kara. Lisa Diop fëx du wàcc, wax du am.
Ma ñëwaat tuuti ak Lisa Diop ci biir TikTok. Lisa, ñu duggee ci TikTok?
TikTok bi, ambiance daal laa ci duggee, fo laa ci jëloon, dama ko jëloon fo. Tout le temps damay dugal vidéo, xam nga booba comme genre buzz bi yéegagut noonu, damay dugal vidéo, nit ñi di wax. Am na ñoo xam ne lijjanti wuñ ma woon. Bu ma dugaloon bu njëkk ba, ay 60 laay am, ay 60 M, ay 100 M kese. Benn jour ma dem sama benn kër copine, taxaw fa def benn vidéo, yëkkati nii sama loxo bi, benn gars commentaire ma ne ma wattil sa pokotaan bi. Ma xëy jënd rasoir bi, dugg si ne sangu ba set, wat samay pokotaan ba mu set, ñoo wan ko waaj ne ko: "Yow yaa ma waxoon ma samay pokotaan." Mu ne am. Ma ne ko: "Mu ngi ne wat naa bi, xaaral ma wan la beneen bi." Léegi nag vidéo boobu noonu moo dem ba def buzz, gars yëpp commencé Lisa Diop, Lisa Diop bi nag. Bu ko fee nag ma commencé nekk ambiance. Affaire bi nag di dem ba tey, Yàlla def tamit am ñu ma si bëgg, am ñoo xamante ne peut-être tamit di ma jàpp kaañ noonu moo leen neex, ndax fii nii kenn xamul kenn ba di ko bañ. Mën naa ne bañuñu ma sax, xëy na tamit loolu la niñ ma gisee noonu. Man TikTok bi moo ci duggee, du wane sama bopp moo ma ci dugal, du jaay sama bopp moo ma ci dugal mbala leneen. Man bu dee damay jaay, xam nga kon jar naa, mais loolu yëpp taxuma see dugg. Ay nit dañuy ñëw ba fii nii si place bi. Démb rek sama benn yaabooy ñëw na fi ne ma su ma sañoon nga changé style, ndax damay gis say commentaire mais doo réagir dara. Ma ne ko man loolu defuma benn problème.
Ci biir commentaire yooyu noonu laa bëgg waxtaan. Léeg-léeg nga gis commentaire yoo xamante ne day déranger.
Man à part sama ndey ak sama baay, ñoom ñoo ma mën a wax lu ma metti, mais faalewu ma beneen nag bi wax. Xam nga nit ñoom ay nag laa leen tuddee, ndax awma leen lu may wax ak ñoom.
Pour ñu commentaire ci wax, xam nga yaa ngi
Waaw, commentaire kat yi tamit mooy loolu, dama leen bañuy commentaire ndax ay nag lañ, ndax nit ki moom juróo ko jëndoo ko, soo ko meree boo waxee si moom tamit dérangé wu ma. Loolu mooy problème bi. Man à part sama yaay, sama papa, keneen mënu ma wax lu ma métti, ndax ñoom ñoo tax ma toll nii. Mais du question de jaayu bala dara moo tax ma dugg si TikTok bi. Tey su ma romboon nit nii di dem sama yoon, amut sañ-sañ taxaw am lu muy wax ak man, ndax bu dee sañ-sañ maa ko ko ëpp. Mais tollatuñ si niveau yooyu noonu, ñu ngi toll si yeneen. Mais ñoom loolu moo leen neex, xamuñ ne TikTok bi dañ see ñëw pour kaf, pour ree nii. Tey man mën naa laa romb nga xam ma, man damay romb ñu bëri, Lisa Diop la, ma ne la ça va. Démb maman bu fi ñëw dana ma: "Yow ci TikTok bi da ngay defante te nangu woo sigg xool ma." Ma ne ko man nii laa mel naturel. Ma ne ko mais bu dee TikTok bi mooy loolu, dama fi doon nekk nag di tontu ay commentaire, nit ñi di ma woo: "Bàyyil tontu yi, bàyyil tontu yi." Après ma mujj arrêté tontu yi, mais terewut nit ñoom bala ñoo bëgg rek bañ. Moo tax fa laa ko jàpp daal, waaw.
Jàpp naa ne Sénégal réewum coow la, réewum wax la. Léeg-léeg say habillement sax nit ñi dañ ciy wax lu leen neex. Loolu lan la seen wala loo xamante ne tey da nga ko sentir ba dëkk mbirum sa dund?
Waaw, loolu xam nga nit Yàlla day def loolu noonu, nga judd rek sa yaram sexe ba loo sol rek da ngay jàpp ne yow dafa sexe. Tey garamb bu sax mën naa ko sol mu nekk lu sexe si man, du si man, si Yàlla la. Peut-être nag ñoom loolu lañ gis sama habillement.
Tamit yow yaay bëgg tamit di def affaire yooyu, di génnee sexy, di wane sa bopp tamit.
Non, wane ma sama bopp. Peut-être damay xool mbubu mu neex ma, ma sol ko, am envie def vidéo, ma dem def sama vidéo dugg. Dégg naa loolu, maa ngi koy takk léegi, garaawut. Léegi tamit ñeneen ñi nee nañ ma tey sol ba di am loxo, dangaa def nii sa ñaawaay bi, sa bëñ yi nanga ma naam. Sama bëñ yi moom musuma si am complexe. Complexe bi moom Yàlla def na musuma ko si am. Nu ma neex laa koy sourire, te xam nga samay sourire daa neex, damay ree lu neex, damay ree. Waaw, da ngay xool lii, waaw, dafa fees, mu ngi tuur. Waaw, léegi muy toq. Waaw kay.
Kon baax na, Lisa.
Damaa miin ba boobu noonu te daw ma coow. Gars yi dama leen di bàyyi ñuy wax di gàll ni mu leen neexee.
Mooy indi bruit bi, indi buzz bi nga xamante ne tey moo nekk tey fii. Lan la woon, Lisa, nan nga ko defee woon?
Sina bi dama eewu sax katu ay 17 heures yooyu noonu, ma ne grand bi fekk man tamit loolu noonu métti na ma, ndax man.
Ni nga ko defee laa bëgg nga defee ko en direct Sénégal.
Non, dama jënd rasoir, wat samay pokotaan ba pare, ma ñëw téye sama téléphone, téye ko nii, ne ko grand, mu ne ma ne ko yow mi ma waxoon ne moo tax say pokotaan, mu ne ah, ma ne ko wat naa ko, xoolal, defaat ni, ne ko wat naa bi, mu ngi nii. Ma ne ko ne bëñ yi naturel la si man, mënut a deñ.
Kaolack laa dëkk, samay bëñ nii la mel, te aw ma si complexe, te musuma si am complexe, ndax fu nekk laay dugg, mais fu ree jotee damay ree samay bëñ, ndax moom laa am.
Tey wax jooju mu la wax nekkul loo xamante ne daf la blessé wala mu métti?
Non, affaire boobu moom musuma déranger, déranger wu ma, ndax tey waajooju noonu li ma wax, damay dégg ay yenn saa yi moo yu ko gën a bizarre, te du ma def dara. Damay toog gars yi ay yenn saa yi commentaire yi, man sama rakk yi dañuy mer, ndax benn jour mooy pokotaan boobu noonu rek, dem nañ si ba si sama yaay ne ko wax ko ay wax yo bizarre daal, ne ko man ay dama seet ay dafa summi sama TV yi, wax yu ñaaw daal. Xam nga nit ñi dañuy seetaan mais duñ comprendre, dañuy dégg buzz bi ñu dem sama yaay wax ko. Sama benn rakk yaay woo ma téléphone fii ne ma bàyyil TikTok bi, gis naa ñi si saaga sa yaay, te sa yaay nit ku baax la, yow ku la xam nit ku baax nga, bàyyi lii nii. Ñoom ñu nekk di si xuloo, samay mbokk yu bëri suñ toogee nit commentaire dara, ñoom dañuy xuloo sax si biir, mais man bëgguma loolu.
En tant que femme tey yaa ngi sóoraale wax nit ñi di wax, xam nga tey yow mi jigéen nga, ëllëg tu vas devenir maman, war nga am doom, wax tey sew yi nga xamante ne ñu ngi koy teg sa der, ndax yaa ngi koy sóoraale?
Waaw, maa ngi koy sóoraale bu baax, ndax boo nekkee jigéen tamit, nekk doomu nit ku baax, nekk doomu jullit tamit, war nga sóoraale yenn yu bëri yi. Mais dama jàpp ne TikTok pour kaf la ak ree kese, noonu laa ko jàppee woon, mais jàppee ma ko woon comme tey fi mu egg nii nii dina fa àgg, ndax man benn simple Lisa kese laa, duma dara, motuma dara, mais jàpp ma woon ne affaire yi daal dina àgg fii nii yëpp. Mais xam nga tey boo bootee bukki xaj mbaw la, peut-être tamit am na noo xamante ne mel naa ko ba Yàlla mën a def tamit maa ngi xaw a def benn tuuti buzz noonu, Yàlla def nit ñi ñu ngi may bàyyi xel, ñu ngi naan Lisa nangam ak nangam, mais du garaaw. Mais maa ngi sóoraal, ñaan naa Yàlla am jëkkër, am borom kër bu baax sax, maa ngi koy ñaan Yàlla. Man damay dem ba benn instant, démb xaw ma barki démb, ma ne man damaa war a bàyyi TikTok bi sax, arrêté, ndax de mooy loolu noonu. Ndax démb ba fi maman bi ñëwee wax ma, après toog naa ma ne man damaa war a ba TikTok bi, ndax aw ma fayuñ ma si dara, ndax fan yee passé dama am xaalis may kaf nii rek naan leen dañ maa may, sama jëkkër ma may 250 000. Wax yu ñaaw lañ wax, dangaa ñëw Dakar def ko si, te ñoom ñuy wax ay Dakar, seen ndey seen baay sax soqeekooguñ Dakar. Xam nga lépp jarut a wax, ñun xam nañ lépp. Dakar du Dakaru kenn, fii kum neex yaa moom sa bopp. Man bu ma neexoon ma def nii, ma def nii, mais liggéey mu fi indi. Su Tabaski bi jotee damay delluwaat Kaolack, mais du tere tout le temps damay nekk Dakar, nekku ne Kaolack rek laa nekk. Lu sama lépp lépp Dakar laa koy defee, fii Nord Foire, fii ñëpp a ma xam fii nii.
Ñenn ñi am image boo xamante ne dañ naan Lisa plan la, Lisa day jaay boppam, Lisa day nekk ci milieu yooyu tamit, loo ci tontu?
Loolu duma ci tontu dara, ñoom ñooñu di ko wax. Àdduna du neex bañ dox fekk ma ci milieu, àdduna du neex bañ dox fekk ma foo xamante ne dama fay jaay sama bopp. Duñ ma si mës a fekk nag. Nga waxu ginnaaw moom danga koy bàyyi mu dem, danga koy jàppee waxu ngelaw, ndax fii ku nekk la ñuy waxal, bàyyiwuñ kenn, ku nekk la ñuy waxal. Mais bu dee comme man damay jaay sama bopp, ñoom du ma leen jaay, ndax bu dee man la ñuy xaar jëndaguñ, waaw. Waaw, loolu am na. Xale góor yi moom borom na nga nekk sol yu sexy yooyu noonu, mooy loolu noonu. Am na nag ay góor jigéen yu nekk si biir ñoom, nga xam ne bu jigéen ñi commentaire rek dañuy mën a wax. Ñooñu aw ma lu may wax ak ñoom. Xale jigéen am na ñoo xamante ne dañuy xaw a jaloux, ndax ñoom yàgg nañoo dugal TikTok, seen ay vie sax 100 vie sax duñ ko am, asama bay am ay 5 M ak yooyu noonu. Ñu may gis sama commentaire ñu bëri ñoo xamante ne seen abonné yi sax matu 100, ñooñu rek laay gis ñu may commentaire. Moo tax man ñoom bu ñu waxee du ma déranger, damay toog daal di leen xool noonu daal. Man daal mooy loolu, aw ma ak ñoom daal benn, man ñoom déranger wuñ ma. Man commentaire nit ñi ñoo ma koy wax, du ma lire commentaire, ndax yàgg tafi. Soo gisee tey TikTok lu ma si gën a dugal, tafi mi si nekk, tafi ba ma koy xam du tey, xaw ma ko si TikTok. Tafi ma ne moom dañoo xamante bu yàgg a yàgg, karaam yi xam ne si dara. Man ak tafi nag toog déggante wuñu fa, Yàlla def ñu bokk benn groupe WhatsApp. Xam nga rek ay xul mbalagu groupe yooyu noonu, ñu xaw a def toog daal ku nekk déggante. Mais tafi bi mu gisee sama vidéo ma dugal, gars yi commencé dox, mu toog ñaari fan gisul ma dugal, mu oo ma appel normal ne ma Lisa, ma ne ko naa, mu ne ma continuer nga def say vidéo, mu ne ma ndax nit ñi bu ñu waxee nga bàyyi rek, mooy loolu noonu, ñoom yooyu lañ bëgg ñu wax ne nga daw yooyu noonu, mais bu leen lijjanti daal dugal. Ma ne garaawut. Te tafi moo ma gën a courage, heure bu ma dugalee vidéo mu aimé ko ba pare commenté si lu rafet. Waaw, moom sama frère bu baax la.
Yow daal nit ñi seen i wax ak seen i commentaire te déranger wu ci dara?
Non, du ma mën a déranger, ndax man ñi ma xam dëgg, xam Lisa dëgg, xam nañ ne man ku baax laa, xam nañ ne borom baax laa. Fii wax ji moo fi nekk, mais man ku baax laa, borom famille bu baax laa bokk, du ma nit ku bon. Xëy na nag bu ambiance jotee damay ambiance di fëx di miin baboor, du ma daw coow benn yoon. Waa kay, loolu dafa bokk si man. Waaw, maa ko moom nii.
Nga tàggatoo ak mbokk internet Sénégal bis la.
Waaw, maa ngi tàggatoo daal, xam ngeen dina am jàmm, te yéen ñëpp baal naa leen, yéen ñi wax Yéen ñëpp baal naa leen, aw ma problème mu àdduna, mooy loolu. Lisa day kaf di ree, mooy loolu noonu. Borom commentaire, yéen ñëpp li ngeen di commentaire si man doo leen ko mës a gis si man. Wax moo fi nekk nag, wax leen. Man aw ma problème mu àdduna, aw ma dara, damay ambiance rek. Bu ngeen mënee maa topp si ambiance bi, ñu ambiance. Su ngeen ko mënul tamit, ngeen continuer seeni commentaire. May xëy di def samay vidéo. Xam nga yenn saa yi damay bëgg sax ñoom di leen wax loo bu ko fee bu ma génnee leen waa team commentaire fëx leen ngeen di bëri wax pour gars yi mën a wax ji gën a génn. Ñii nii ay fas, fas yi laa leen tuddee. Bu ma ne fas yi ñoom ñëpp, xanaa yaay fas bi, yaay def ni gars yi commencé. Damay bëgg ñëw nee na fas yi foo leen nekk, xanaa yaay fas nekk di wax naa nga mën naa. Damay bëgg rek ñoom ñuy wax, man daf may neex pour ñu nekk di commentaire wax noonu. Man daal waaw, am dégg mais dama miin mbaboor noonu te dawuma coow. Ma may ambiance nii, waaw, musuma ko daw. Waaw, ok, bam sotti.
Bég naa ci yow.
Ok, ñoo far, merci.